Leen di toppee, tege leen ko choc, mu nekk li nga xamante ni mooy ay fonds politique, ay def ay réformes, libérer justice yi ba Sénégal toog ba pare, ba nga xam ne kenn dootul nax Sénégal yi, xaalis dootul lëndëm fenn. Léegi nag ñuy soog a toppaat yeneen point par point di defar Sénégal.
Alors bu ñuy wax waxu xaalis tamit, tey les avocats de Farba nee nañ saisir nañ Cour suprême ginnaaw ba ñu bañalee seen client li nga xamante ni moo di liberté provisoire ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe ci wérgu yaramam.
Waaw, mais xam nga affaire Farba Ngom moom, man ma la wax ne la affaire Farba Ngom moom, xam nga Farba Ngom dañ koo tooñ, waxoon naa la ko fi, tooñaat ko, tooñar bi ko, te wax naa la c'est malheureux quoi, parce que benn nit moo taxaw dugal làmmiñam ci justice bi, bëgg fitnaal ay nit pour satisfaire ko ak bëggee ko bëggalee ko ay militants am quoi, parce que daf leen waxoon ne leen diw sàcc la, diw naa ko arrêté, diw nangam nangam nangam. Ci loolu lañ nekk rek. Man damaa gëm, moo tax d'ailleurs il paraît que ñoom waa Farba Ngom dañuy def une grande marche, une manifestation pour la libération de pour justice pour Farba Ngom et Lat Diop. May wax gars yi di ko tous les Sénégalais pour ñu dem teew ci manifestation bi, ñëpp ñu dem, parce que réew mi il faut ñu teg ko ci yoon. Benn bu bëggee dëgg-dëgg réew xola dañ koy teg ci yoon. Réew maanaam dafa maanaam justice kenn du ko foowee, justice kenn du ko foowee penn te ñi dañoo foowee justice bi. Xoolal, xam nga man Ngoné Saliou bi ñu ko jàppee, bi mu defee wax, bi mu waxee propos yi ba dugg ci alpulaar yi, ah man dama noonu nañ ko jégal, bu ñu topp loolu mën na taal dëkk bi. Gars yi nañ bàyyi détail yooyu noonu. Mais ne serait-ce que xoolal, mais pour giifal alpulaar yi rek waroon na tax ñu téye Ngoné Saliou 48 heures pour giifal alpulaar yi rek, ne serait-ce que respect ci communauté boobu noonu rek. Au moins waxuma ñu tëj ko de, mais mu jéggalu, wax ko jéggalu ba noppi, teg condition yoo xamante ni kenn dootul laalate affaire ethnie.
Ah waaye moom tamit ba mu jéggaloo tamit, coow li tamit jeexoon na tamit.
Non, jéggalu na.
Ku jum tamit toog jéggalu.
D'accord na Non, d'accord, jéggalu na.
Mooy jum.
Waaw, d'accord, jéggalu na, mais est-ce que ñi muy jéggalu jéggal nañ ko?
Ah, dafa mel ni jéggal nañ ko, ndax boobu tey déggatu la ñu wax.
Waaw, léegi loolu lay parce que xam nga su tooñee mu am ay plainte yu ko topp, ñi ko plainte retiré wuñu plainte yi, ñu téye ko, téye ko, ñu téye ko 12 heures de temps, entendre ko, bàyyi ko mu dem.
jéggal nañ ko, coow
Loolu dafay mel ni respecté wu communauté bi ko porté plainte. Loolu du yoon, loolu du justice, loolu du justice. Xoolal tey kaaw Soya Diagne. Soya Diagne lan la def?
Soya de tey amaana beneen plainte tam bi ki dolli ko pour escroquerie.
Mais ñii ñi ñuy fooy justice bi nii.
Placé nañ ko sous mandat de
Xam nga benn wax naa la fi ne la injustice ça crée des monstres. Seen yàlla na yàlla def jàmm Sénégal. Ñii fi ñu jëm ak Sénégal ak justice bi ñuy foowee nii, ku ànd ak ñoom ñu jàpp la, raay la, libéré la, ku àndul ak ñoom ñuy daw vitesse boo xam ne jàpp la, këyir la, tëj la, def.
Kaw Soya bi sax dégg naa ci mandat d'arrêt international ci kaw Akhenaton.
Mais c'est-à-dire man vraiment j'aimerais bien savoir en fait lan mooy problème bi quoi. Affaire seen affaire boobu dossier boobu, loolu waxu lan la, kenn xamul kan la ñuy wax, kenn xamul lan publication, waxuñu tur, waxuñu dara, xaw ma affaire lan la, leerul, kenn xamul lan la ñu siy jàppaate. Man xaw ma sax. Et puis loolu dalay loolu sax mooy poussé à nit ñi ñu xam sax lan moo ci nekk wala ba koy lijjanti. Xam na comprendre nga expliqué, te loolu yëpp dara waru ko lu xeetu politique bi ñu fi indi, ñoom ñoo ko fi indi, te loolu dafa war a dañ pen, dañ ko war a xeex mu jóge fi.
D'accord. Keneen ko nga xamante ni jamono ji mu ngi ci loxoy yoon, sànq ñi ngi wax ba lim li nga xamante ni moo di DER ci bi ñuy wax société yi nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci l'honorable député Ismaïla Diallo bokk na ci ñu rattaché ci présidence ba tax budget bi yéeg. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Adama Diop, di influenceuse u Pastef, ñëpp xàmmee woon ko ci réseaux sociaux, dañ ko placé sous mandat de dépôt ni ki mercredi bi. La décision nag mu ngi ñëw ci procédure judiciaire bi nga xamante ni moo ko doon opposé ak Aïda Mbodj jiital DER FJ. Ba ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni fësal nañ ko, moom Adama Diop bi nga xamante ni jege ñaale député Cheikh Thioro Mbacké la, ñi ngi ko convoqué woon depuis septembre dernier ci division des investigations criminelles, ginnaaw ay propos yi nga xam yëkkati woon na ko ci ab plateau de télé, doon joxoñ baaraamu tuuma kii di Aïda Mbodj, ñi daal dafa amoon projet bi nga xamante ni bëggoon na ko ak DER. Nee na ñu daal di ko woowoon ba mu waroon jot li nga xamante ni moom moo di financement bi, waaye ne woon na bi mu demee ba war a retirer li nga xamante ni moo di xaalis bi, ci dañ ko wax ne ko carte d'identité bi nga xamante ni présenté woon na ko boobu les carte d'identité baaxul. Yemu ca woon nag, waxoon na ne Aïda Mbodj deful dara ci fi nga xamante ni moom moo di Touba, te moom dafa bokkoon ci nit yi nga xamante ni da ko promettre woon li nga xamante ni moo di ab financement ginnaaw victoire u Pastef foofee ca Touba ci jamonoy présidentielle bi. À la suite de ça la coow loolu daal lañ toppante ba finalement mu ngi ci loxoy yoon. Danga ci am commentaire?
Ah non, loolu amu ci commentaire, amu ci commentaire. Aïda Mbodj moom mu war a bàyyi politique bi. Suñu yaay ji, yàlla na ko fi yàlla defal jàmm, bàyyi ko fi mu yàgg fi, loolu defal ko wér. Xam nga war a def, dem noppalu, bàyyi politique bi, dallu. Xam nga dallu, mais Aïda Mbodj mag la.
Expérience bu am nit ñi dañ ko soxla.
Expérience da ngay toog nekk conseil.
DER bi ñu ko teg mu ngi koy doxal.
DER war nañ ko jox mag mu toll nii, li ñu jox jeunesse bi, ñu jox ko mag mu toll nii nga xam ni daanaka yaa am gën a xam.
Xam nga waaye dañ ko yàggoon jox ay jeunes mi am tout le temps ay problème.
Aïda Mbodj nga xam ni moo fi taxoon ma carte ma caution, moo tudd na Abdoulaye Wade Fantomas, roggante Kii maanaam daal moom ku fi ñëw rek moom léegi après moom mu ne Ousmane Sonko doomam la, xam la sëtam la. Mu ngi nii Aïda, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais Maman na bàyyi, maman na noppalu.
Amiin.
Na bàyyi politique Penda mënuñu Man mënuma taxaw pendant 5 12 ans may critiquer Moustapha Niasse ci politique am, ne mag la, dafa war a bàyyi.
Mais tamit, c'est-à-dire lu ni mel tamit dafa war a tax ba ñenn ñi.
Aïda Mbodj ñëw, ñu jox ko ay der lu ñu war a jox xale yi, ma taxaw di na di ko nangul. Dama ne na dem toog. Li ñu doon bañal Moustapha Niasse duñ ko nangul. Mag la, na dem noppalu, na bàyyi politique bi ba muy porté waate ay plainte. Crédibilité fan la ko Aïda Mbodj di jëlee? Nga xam ne moo génne caution am, Ablaye day am troisième mandat, fan la ko Aïda Mbodj di jëlee?
Mais bu ñu yëkkatee ay kàddu ko ci jëmale ko ci bopp, c'est-à-dire bu ñu yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci moom, ay kàddu yu nga xamante ni
Maman Aïda Mbodj, dama koy ñaanal, xoolal.
Normal la mu saisir la justice.
Penda.
Yoon ñëpp la fi nekkal, Karim.
Penda, waaw, dëgg la.
Oui, yow yaa ko wax sànq nga ni tooñ baaxul.
Non, tooñ baaxul, dëgg la.
Waaw.
Mais xam nga man waxuma warul porter plainte. Yow bu déggoo li ma wax, waxuma warul porter plainte, waxuma dañ ko war a tooñ de, waxuma dama ni nan noppalu mu bàyyi politique bi.
Waaw, loolu de sa gis-gis la.
Parce que loolu, mais loolu man dama may Moussa Niasse jàmm. Mais Aïda Mbodj mii nag, ku doon wax ak Moustapha Niasse war ngaa wax ak moom. Mais ñaata yoon lañ taxaw fii ñun di wax Moustapha Niasse dafa war a bàyyi, ñu jël lu der loo xam ça engage les jeunes di ko jox mag mu toll nii. Mais Aïda Mbodj dafa war a bàyyi politique bi. Bu dafa am expérience politique na ko dem toog nekk conseil, dem toog këram, bu ko Sonko soxla, Diomaye soxla, dem seeti ko fa, toog waxtaan ak moom.
D'accord Karim, dafa am coow li nga xamante ni tamit yegsi woon na ci kanam yoon, vu que ba tey ci ay yëfi yoon la ñu taxaw, mu ñeel li nga xamante ni moo di licence bi waa Solo Média am di doxal li nga xamante ni moo di seen programme bii rek moo ci des doxal seen ay programme. Décision de justice nag bi nga xamante ni mooy ordonner l'arrêt de l'exploitation illégale de la chaîne tey wàcc na. Donc nag ñu ngi leen di xamal ni ñoom amuñu droit di liggéey ci licence ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Africa 7, et que lu ñu mel sax bu ñu ko continuer, bés bu Yàlla sàkk mun nañu fay lu toll ci 500 000 francs.
Waaw, waa Sen TV Bambey nga.
Waa.
Sen TV Bambey wala waxoo ñooñ.
Solo Média.
Sen TV Bambey mooy ñan ñoo ne foofu? Seetal ma leen.
Ñoom Ahmed Aïdara ñu ngi fa.
Sen TV.
Sama grand Birahim Touré mu ngi fa.
Sen TV.
Bari nañ ñi fa nekk.
Yëgal Sen TV Bambey la rek, Sen TV la loolu. Moom laa la waxoon fii la fa passe ne la Sen TV Bambey, xam naa na nga fàtte rek. Ah mais gars mi ngi noonu, c'est-à-dire des fois c'est autre chose quoi, c'est malheureux quoi. Waaw, c'est malheureux, mais xam nga Yàlla gëmul nelawut, Yàlla gëmul. Xoolal Ahmed Aïdara nekk ci politique bi di wax di wax bañ jox ko mairie bi toll mairie Guédiawaye, mu bëgg topp média yi rek, tàllal lamine bi di wax rek. Li mu war a def Guédiawaye yëpp mu bàyyi ko fa. Guédiawaye ngi ne ñi ngi jooy seen maire. C'est-à-dire que justice soit faite quoi. Man daal loolu laa expliqué quoi.
Sa copain Cheikh Oumar Diagne tam mi ngi wax rek de.
Ah, lu mu wax boo géeyee la de.
Démb de dem na ci plateau MNF.
Ah, MNF la nekkoon.
Cheikh Oumar Diagne mu ngi wax, Karim.
Mais Cheikh Omar Diagne mi ngi wax loolu mooy géej gi am na ndox.
Nee na ci lu ñeel sa mise en accusation bu Macky Sall bi, mu ne dafa war a nekk d'accord, Macky Sall war nañ ko déglu waaye warul nekk acharnement.
Mais acharnement la. Kan mooy déglu Macky Sall? Nan lañ koy déglu te loi d'amnistie bi nekk fi te kenn annulé wu ko?
Mais dégg nga la ci Ayib Daffé wax.
Bàyyi ma ay waxi Ayib Daffé. Man dama ne la ñun dañoo newoon fii, mu am lu fi xew, ñu gis ko ñëpp, ñu fekk ko, teewee ko. Am yu fi xew, ñoom bi ñu toogee ci pouvoir bi, ni ñu doxalee moo tax ñun amatuñ confiance ci ñoom. Penda, lii laa la wax, man lii laa gëm. Man maa gëm ne li ñuy nëbb lan la.